Yéen ngi ànd ak MMD Média. Wax dëgg Yàlla, képp kuy seetaan sama vidéo, sama intervention, moo xam Sen TV, moo xam Leral TV, moo xam beneen chaîne bu ñu ma invité, wala sax ci MMD Média, xam ngeen ni dama mus di taxawu Alioune Tine, di mus di défendre Alioune Tine. Du question dama ko fondé, non, du question dara lu dul dama ko ëmbal respect, parce que dama gis li mu xeex ci démocratie bu Sénégal, surtout événement 23 juin yu Abdoulaye Wade bi mu taxawee bëgg a faagaagal Sénégal. Alioune Tine, mënuma dégg ku ko wax lu naqadi, ndax damay fàttaliku toujours agression yi ko xale PDS yu réew yi agressé woon ci sama kanam ci buntu Assemblée nationale bi Abdoulaye Wade imposé Sénégalais yi quart bloquant ni 25% donc mën naa tax ki nekk candidat wu partem jàll ci élection yi, ndax booba daf ñoo bëggoon a forcer doomam ji tudd Karim Wade te taka témbe ca Qatar. Mu ëmbal ko respect ba duma nangu kenn ku ko tudd. Mu ëmbal ko respect ci gis bi muy xeex ci démocratie, ci liberté, ci def ay médiation bi mu nekkee njiital RADDHO, ba tey bi mu nekkee Centre Afrique Jom, Africa Centre Jom, nga xam ni itam mu ngi def taxawaay bu am solo ci wàllu droit de l'homme. Mais Alioune Tine, tey mënuma ànd ak yow te mënuma dëppoo ak yow, parce que ci say kàddu nee nga nañu libéré Adama Fall, parce que diffamation bu ko ni defee, muy wax lu dul dëgg, mensonge, su miimee, miim nga mu miim mooy tegg bàkkaaru mensonge ba. Maanaam nit bu fenee, su miimee fen wa mu fen, miim googu mooy dindi bàkkaaru fen wa. Loolu njuumte la. Fen, miim ak ñàkk miim, la fait mu nekk jëf dafa laaj benn sanction. Fen du caaxaan, fen dafa jéggi dayoo. Loolu mooy jëmbat ci askan jikko ju bon. Bu fekkee kanamu nit neexuma, damay yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci kawam pour yàq deram ci waa Sénégal. Ñu bëgg jël loolu def ko mode. Ñi ko doon def doon ay influenceur, ñu ni ñi ko doon def doon ñoo xam ni xëy na ci réseaux sociaux yi lañ doon jaar. Yow tey nga ni nit ku mës a liggéey pale, nga am takkatel ndomba tànk, doon liggéey ak Macky Sall, nekk journaliste, am xam-xam, am expérience, ba ñu ni chroniqueur nga, nga antana taxaw ñu ni li nga wax du dëgg, mais boo nee damaa juum mun nañ la bàyyi. Mais loolu yëfi caaxaan la, loolu xel mënu ko nangu. Am na yoo xam ne kenn du ko pardonné. Xam nga Alioune Tine, am réew bu ñu demee di dénoncer saaga yi nga xam ne ñiy def, ñi ñuy wax ay influenceur, moom la ñu bëgg a implanter Sénégal. Ñi war a dindi saaga yooyu te bañ koo daganal mooy ñiy wax waxin wu nite, ndax ñu foog ni am nañu xam-xam ak expérience. Ki ñu foog ni am na xam-xam ak expérience nag, bu fekkee moom moo mujj jël donnale boppam saaga yi, di nekk ci rajo ak ay télé di saaga, ñu war ko sanctionné, nga ni bu ko kenn sanctionné, loolu mooy yaa ngi jëmbat dëgg-dëgg ak jubadi ci Sénégal. Alioune Tine, fii laa toog, Babacar Ba bu Forum Justiciable taxé le pyromane. Duma ko fàtte mukk, maa ngi seen TV, dama ko attaqué moom Babacar Ba, ba jokkonte ci attaqué direct ba noppi bindante ci ak moom ay message ni ko je ne suis pas d'accord, mag dañu koy wormaal, te yow ñaanal Yàlla liggéey ci wàllu droit de l'homme ak wàllu démocratie lu tolloog li ci Alioune Tine liggéey. Je vous respecte, monsieur Tine, te ñëpp xam nañ ni dama la ëmbal cofeel ndax li nga liggéey ci démocratie. Xëy na xale yi tey mën nañu bañ a comprendre. Man mi la doon jël jamono yi sa karaw gi sëqee, nga nekk professeur, toll sa digg ndaw, ah bu dul digg ndaw itam dëgg dëgg melo woon ni nga mel tey, ci jamono yi nga xam ni sa karaw gu weex barewul woon, ci karaw gi nga doon jamono ji nga doon peñe sa bopp bi mu jóg ci kaw. Ku la xam booba xamaat la tey, bu bind buy bind sa jaar-jaar ci démocratie, dina la ëmbal respect ak cofeel ak li nga liggéey ci Sénégal, surtout surtout pré-électoral bu 2011 bi Abdoulaye Wade bëggee forcer Sénégalais yi. Te defe naa ni itam am na loo séq ak Diomaye ci wàllu cër ak wàllu respect, parce que ci première sortie bi mu defoon ak taskatu xibaar yi, cité na sa tur sax ci lu mu la dénk ci ay kàddu ngir confiance ki doxoon sa diggante ak moom. Monsieur Tine, li ma lay ñaan mooy ñii falu tey jiite Sénégal ay patriotes lañ, Sénégalais yi ñoo leen fal. Continuer ci yoon bi nga nekkoon ci wàllu droit de l'homme, mais bul dugal mukk si potox ndoll gu lalu ci wàllu émotion.
Sa xam-xam, sa niveau, sa âge, sa expérience weesu na loolu. Xam nga ni magum jëmm bu ñu nee chroniqueur la, mu nekk ci télé di saaga nit wala muy wax lu dul dëgg te nangu ni moom li muy wax du dëgg, da doon sos, taxaw ci kanamu enquêteur yi tout baalu ni dama doon fen. Mais kooku ëpp naa défendre, parce que kooku tooke la ci askan wi. Ku war a joxe ay leçon, ku war a jàngale ci sa xam-xam, sa expérience, sa jaar-jaar, jàngale tout lu dul wax ba noppi ni dama doon fen, maa tooñ. Loolu waruta mën a tax ñu teggi la. Baatu miim teggiwul bàkkaaru kàcc, du ñu benn sax ñoom ñaar. Kon bu fekkee yu mel ni am na, di jaadu mooy ci sa ay sortie ngay recadrer ñi soppi seen boppi dof te doonoon ay nit, parce que dañu jóge ci nguur foog ni àdduna tukki na, alors que ñii fi nekk dañu noppi pour def ba mu jeex tàkk ci ñu respecter Sénégalais yi. Dañoo war a indiwaat ay valeur Sénégal, di wax dëgg, bañ a lekk alalu askan wi, di doxal doxali wu méngoo ak yoon. Te yow dañu la soxla ci géew boobu nga contribuer ci luy dooleel Diomaye ak Sonko pour ñu indiwaat état de droit, ñu indiwaat ay valeur ci dundinu nit ñi. Kon bul topp émotion ci kaw bëgg a daganal nit ku nekk ci télé wala rajo di saaga ay nit, nit ku nekk ci rajo ci télé di sosal ay nit, di wax lu dul dëgg. Li jik influenceur bi saaga ba nekk ci fongi li mii jugul jigul kii ni chroniqueur la nekk ci plateau di wax lu nit ñi war a dégg te muy jàngat. Mais boo intervenir ci façon bii, waaw, léegi ki fen miim bi moo teggi bàkkaaru fenam. Waa léegi ki mu fenal nag te doon victime ci ay fenam, moom lan lañ koy récompenser? Comme da nga bañ ñu tëj ki fen, yàq deru nit, te yoon ni bu kenn tooñ, léegi mu miim tax ñu sukkandiku ci miimam teggil ko ay bàkkaaru ay fenam. Mais ki mu yàq deram nag moom fenal ko te li mu wax dara du ci dëgg, kooku moom lan mooy droit am? Dama la poser question en tant que droit de l'hommiste, wax ma ki nekk victime moom lan mooy droit am. Mun nañu dëkkee yàq deru nit ñi, di waxal nit ñi lu dul dëgg, di sosal nit ñi parce que bokkuñu obédience politique. Bàyyi dañu koy argumenté. Dama ko doon faral di wax toujours te ci lay continuer di ko wax. Nit gënuma woon a contre Macky Sall, nit gënuma woon a contre Macky Ablaye Wade, ndax ci seeni doxalin ñi leen entouré woon dañu dem ba ñu nemmeeku ci ñoom benn arrogance gu compatible tul ak li Sénégal laaj seeni ay dirigeants mel noonu. Mais dama daan wax naan Macky Sall bu ma tooñul jàpp ma sama kanam neexu ko mu dugal ma kaso, du ma mus a wax lu may dugale kaso. Parce que nit ki mën ngay opposé wu, mën ngay joxe sa xalaat bu contradictoire ak ni nguur di doxale, mais dafa am respect bu dox sa diggante ak institution. Yow luy sa yoon ci rakk président, luy sa yoon ci rakk premier ministre? Alors léegi yow boo xasee ba nekk premier ministre wala nga nekk ministre wala nga nekk DG, yow bu fekkee même tu es sécurisé, mais say famille ñoom da nga leen exposé. Rakk Jomaay la dama koy saaga, magu Jomaay la dama koy saaga, rakk Sonko la dama koy saaga. Nit ñi cëpp que ñoom Ousmane Sonko saaga leen day génne pistolet parce que nee daa am ay jafe-jafe kese. Et ñu bëgg a jël Sénégal yóbbu ko foofu. Léegi ñu bëgg a daganal xeet yu mel noonu. Nit ku antana taxaw ci média wax ay kàddu yu dul dëgg, ci ay jalgati, ci ay naka sudul noonu, détourné alalu askan, di ko tuumal ay frère yu ay kilifa te mënoo indi benn preuve, di dégg ci ay mbedd, di dégg ci ay Facebook, tax nga taxaw fàng di def éditorial wala chronique, antana taxaw jël loolu def ko comme information. Bon, yàgg naa koy wax, sama nattango aussi Moustapha Diop daf koy wax, il faut arrêter di wax ay chroniqueur. Ku neex làmma ñun la chroniqueur, yow mënoo détecter information, amoo benn flair, mënoo def recoupement, xàmmeewu éditorial, xàmmeewu chronique, xàmmeewu analyse, xàmmeewu présentation, xàmmeewu reportage, xàmmeewu dossier, yow xàmmeewu dara. Amul benn règle boo xam ci wàllu métier tasum xibaar. Yow daal nee nga lay ni cëpp ci benn plateau, ñu taalal la projecteur, tegal la caméra, ci chroniqueur kese. Bu la neexee saaga, bu la neexee wax loolu dëgg, d'accord. Du Adama Fall la ñu teg loxo. Billahi maa la waatal ne situation bi nekk Sénégal bu soppeekuwul ci ñi ñuy woowee ay chroniqueur teg leen ci plateau yi, ñu foog dañu am courage ak fit. Du moom dong, dinañ jàpp ñeneen, parce que li ñuy def lépp la sauf journalisme, lépp la sauf chroniqueur, lépp la sauf analyste, lépp la sauf éditorialiste. Alors.
Pour nga nekk chroniqueur, dafa am benn nombre d'années d'expérience bu mu laaj. Ñii ñuy wax ay chroniqueur tey ñu nekk ci réseaux sociaux yi, ci chaîne YouTube yi, wax ma luy seen expérience. Mën a wax dong neex laa mañ naan démb fi la mu fekk ak tey. Alors ban manifestation Abdoulaye Wade nga mës a couvrir ci wàllu rencontre technique bu concerné ni Sénégal di doxe? Benn. Ban activité Macky Sall nga mës a couvrir ci wàllu développement ak ni Sénégal di doxe? Benn. Laata Macky Sall la ñu la tàllal micro ci jamonoy manifestation, ku nekk mën a wax, nga wax waxaat sa làmmañ neex. Macky Sall daanuñu teg la ci plateau yi téye chroniqueur. Ci côté yëpp laay waxe nag, côté pouvoir comme côté opposition, Pastef ak ñi ne ci opposition bi, fenn fu mu ci doon yaa ngi créer ay chroniqueurs fictifs yoo xam ne li ñuy wax dara du ci dëgg. Non seulement du dëgg, mais li ñuy def du journalisme, parce que mënuñu def recoupement, mënuñu def recoupement. Man, est-ce que Macky Sall, Aliou Sall dong la am ci frère? Déedéet. Rarement ngeen dégg ci journaliste yi ku tudd frère Macky Sall baneen. Aliou Sall mi def politique dong la ñuy tudd. Bu doon suñu jamonoy tey jii nag, di nga dégg ku jeexaat yeneen frère Macky Sall. Doomi Macky Sall ji doon soutenir fan yii la États-Unis, lan la ñu concerné ñun? Mais fexe nañu bañ ñu ko dajji wane bi papam demee ca xew wa. Loolu information la, loolu information la. Ñaata sénégalais yu seen papa nekkul tous ñooy def soutenance ca Canada, ca États-Unis, ca France, ca Belgique, ca Allemagne? Mais ngeen foog ni ay frasque mooy information, ngeen foog ni yàq der mooy information, ngeen foog ni tudd turu Ousmane Sonko. Dama ko daan faral di wax nan bari nañu bëri Ousmane Sonko moo leen di fay. Ki wax ci moom lu baax day am ay revenu ci chaîne am, ki wax ci moom lu bon day am revenu ci ay chaîne am. Waaye nag ci kanam tuuti moom moo dul nangooti ku continuer di wax ci moom lu bon ak di fen ci moom ak di def ci moom lu dul dëgg. Xam ngeen ni ñi doon daganal jëf-jëfu Adji Sarr, ñi ci doon gagné ay marché di ci teg deal, bëgg ci nekk star, loolu ci jamonoy nguuru Macky Sall la. Ku ko bëggoon a delloo siwaat te mënoo woon lu dul loola, bu yeboo nga lem say kaakaaki dëbës tëddi, parce que li nga doon wax mu jig la, tey boo ko waxee du la jikk. Waaw, ñu bëri nag tey seen ceeb nii na tul, parce que gisatuñu ku leen wax ni saagaal ma Ousmane Sonko. Ñu bëri ci ñoom seen ceeb nii na tul parce que gisuñu ku leen wax saagaal leen ma Pastef. Alors yow na kon Alioune Tine, boo nekkee mag, war a nekk médiateur, war a nekk kuy def islah zata bayn, muy jubale ay nit yu dëngoo, muy recadrer ñiy tooñ. Li ñuy séentu ci yow mooy li ñu yonente bi jàngaloon: sa mbokk bu tooñee wax ko ko, bu ñu ko tooñee wax ko ko, maanaam dimbali ko. Ñu ne ko nooy dimbalee kuy tooñ? Mu ne ko da nga koy xamal ni moo tooñ. Kon nekk ci rajo wala télé di wax lu dul dëgg, et ñu ni ginnaaw bi nga miimee nañ la teggil bàkkaaru kàcc bi, nga ni kon loolu moo jaadu, laale ni loola jaaduwul. Ku kàcc dañ ko war a sanctionné ni ñuy sanctionné ku kàcc, parce que ki mu kàccal victime la te dafa am ndàmpaay lu mu laaj, et ki mu kàccal itam citoyen sénégalais la, yoon daf ko couvrir. Dafa am yoo xam ni waruñu koo daganal. Kañ la Alioune Tine commencé woon di def ay intervention ci média? Ñu bëri ñu ko découvrir 98, jamono yi Sidy Lamine Niass lancé émission Diine ak Jamono, te mu doon am ci bëccëg gi. Mais est-ce que mus na def benn intervention bu def? Kenn moo mus a gis Alioune Tine wax lu ñaaw? Kenn. Ku mus a gis mu dépassé nit? Kenn. Waaw, ni nga mel fexeel ñëpp mel noonu, mais bul fekk magum jëmm sax bi jaww mel ni ko àndatul ak xelam di wax wax naka su dul noonu, ay waxi nasaxa xandang, te mu wóor ko ni mu wax du dëgg, mu ni baalu na, nga ni nañ ko génnee ci kaso bi, bu ko kenn sanctionné. Dañ ko war a sanctionné. Réew mi ñu bëgg a jël def ko pagaay, fu waay toog di wax lu neex waay wax, moo dul dëgg, du yoon. Ku leen ni loolu démocratie la, da leen di nax. Ku leen ni loolu mooy liberté d'expression, da leen di nax. Ku leen ni loolu mooy média, da leen di nax. Ku leen ni loolu mooy tax ngeen mën a xeex ak nguuru Jomaay, da leen di nax. Bàyyi li woon amatul de, li woon amatul fii. Kenn jaayi fi doole, nekk ci opposition bi bu na bëgg a jaay doole di sosal nit ñi. Loolu ngeen bëgg instaurer Sénégal te duñu ko nangu te du fi am. Moo tax nag Alioune Tine, vraiment, ak li ma la sopp lépp nag, ak respect bi ma la ëmbal yépp nag, vraiment del mesurer waat sa ay kaddu, parce que jamono ji ngay bàyyi xel ci droit wu Adama Fall Ak keneen ku dul Adama Fall dëkkee saaga nit ñi ak nguur gi. Ña ñuy saaga itam ay nit lañu yu da nga war a bàyyi wàlle xel seeni ay droit ñoom itam. Jaa ngeen jëf bokk ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Bu leen suñu vidéo neexee, ngeen commenté, like aussi, dinañu gën a jàppale. Jaa ngeen jëf.